Laayante Biir TV mooy chaîne dénkante dëgg. Laayante Biir TV mooy chaîne dénkante dëgg.
Mboolem membre yi fi nekk yépp, waaye mboolem groupe yépp, mboolem ñi nekk ci biir ak ñi nekk ci bitti, ñi nekk ci diaspora bi, ñépp ñu ngi leen di nuyu, di massaw ñépp. Lu tax mooy ci jamono yi ñu génn, muy ñi nga xam ne dañoo génn àdduna, di ca jiital soxna Ndey Jaañ mi nga xam ne barki démb rek la doonoon ko koo xam ne kenn la, wax dëgg Yàlla, waaye ñu koy ñaanal Yàlla rek mu xare ko aljanna yee gën a kawe, waaye ñaanal mboolem ku fi génn àdduna, suñ boroom xare la aljanna te jéggal la. Mbokki jullit yi, ku am xol boo xam ne daray gëm Yàllaa nga ca, yow boo nee damay nelaw mbaa tiituma, danga naan li nga wax du dëgg. Dem nañ sax ba fi mu ne nii nag ñoo ngi bëgg a toll ci ndax jaamu Yàlla gi sax ñu ngi koy régler, ndax lan tiit, ndax ñu ngi koy jox ak xam, ndax dañoo tiit, xamatuñ fu ñuy commencé. Bopp yépp ubb na. Lan moo tax ñiy dee ak niñ leen di reye ñëpp ci bopp yu ubb lañ ne. Gone gi jàngi ca école ba, boppam ndeyam ubb na. Ndey ji yóbbu doom ja ca école ba, boppam ubb na. Jeeg ji sëy ci kër gi, seeni bopp ubb na. Jëkkër yi tukki, ñooñu dana ràpp ubb moom. Société bi moom daa jaaxle, ndax yëngu-yëngu yëpp ci biir kër gi lay génne jàll ca société ba. Kon bopp yu ubbi yu bari na. Bopp yooyu nag tey dafa am lu ñu ci seetaan, muy benn air ngelaw bu ñu bàyyi mu dugg. Ndekete yoo bis bu ca demee ba dawal ca, dina effacer lu baree baree bari ci ngëm Yàlla ak doomu aadama ji ba mu yegg fii tey. Waaw, air boobee, fer rouge boobee dugg ci bopp jullit yi, di ca wëndeelu ba effacer ci ñoom lu bari ci gëm Yàlla. Dem nañ ba jaamootuñu ko. Def lu bon moo leen gënal def lu baax. Ñu jël def lu bon yëkkati ko jox koy cadeau yu baree baree bari, jullit yépp di ci teg seen bët, dem bay bokk ci apprécier ba sax. Ñu jël lu baax di ko wàccee, di ko daaneel bis bu nekk, jullit yépp ànd ca, kenn du wax. Ñu xaar nag bañ na nag def na nag effet nag, na ñépp jóg. Fii ne nii kenn ku nekk ngay kilifa ak loo mën a yar yar sa bopp wubu na, ndax lii xew nga xamul fu muy jóge, te kër yi muy génn sax da nga yéemu, ñi koy def sax suñ la ko waxee da nga naan kii nu mu koy mane, te foofee nag lay fële. Kon dañ naan lu roñ roñu saako yi nëb di saako soble yi bari di dugal ci biir kër yi, ci la soble yi nëb yi nekk, te mooy yàq saako bépp. Kon boobee lañ waroon a tànn ñaari doomi soble yi newoon ci biir saako bu bees bi, wala yàq yu bees ya ca des, comme que yàqu na. Waaye booba kenn talu ko, da nga ne siiwa am saako soble rek. Adduna si dara yëngalu ko, ñàkk gëm Yàlla kese moo fi nekk. Xol yi la suñ borom feesul, xol yi ci boppam la suñu borom feesul, te suñ borom moom ko, bind ko, teg ko, wàccee ñu fi ngir ku nekk rek nga am loo bind ci sab téere mu faat la, ëllëg nga indaale ko, ñu àtte la ca. Te ku dem ca la nga dund rek ca ngay dem, boo demee ca lañ lay àtte ci jëf ja. Kon mbokk yi, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, nee na nit bu faatoo ñett di leen ko topp, ñaar yi wàññeeku, ñëpp seen bopp yi nag daal di commencé, ñaar yi wàññeeku, ndax kenn xalaatul loola. Mu ne ko jëf ji nga jëf de moom moo mooy des sa bàmmeel, ñu di la ca àtte, waaye alal ji nga bàyyi ginnaaw day dellu ci sa njaboot ga nga xam ne yaa leen yaroon ca lislaam, mbaa nga yar leen ca safaan ba. Alal joojee ca loola lañ koy tasaare, mu fekkaat la ci sa biir bàmmeel bii. Bu dee ca safaan ba nga bàyyi woon ba ñu yaru ca, mu ñëwaat sotteeku waat dolliwaat mbugal ma. Bu fekkee ca njub ga nga leen yar, mu ñëwaat sotteeku waat dolliwaat xéewal ga, bunt yi di gën a ubbeeku. Yal nañu ko Yàlla may. Kon mbir mi fa mu daggee, fa yëngal mbir yi, mooy fa ñu juree doom ya te wàcceewuñ ca seeni bopp yarub lislaam, waaye lislaam lam wàccee ca ñaari way dencante ya, ñaari borom kër ya, ku ne ñu jox la sa responsabilité, jox la say tomb, téyewoo ko, Resoo ko di ko bàyyi nu mu la neexe, ndax defe na doo dee jàkkaarloo sa borom, mu dénk la njaboot, tëkku la ca, yar loola ko, di la ca nattu, nga bàyyi ko. Ak ñan ñi ci mbedd mi ak noon yi, tubaab yi ak réseaux sociaux yi naan nañ boppi xale yépp. Gis ngeen lii, bu fekkente ne réseaux sociaux yi ñuy dégg tëjuñu ko ak film yu bon yi nga xam ne dañ koy wàccee gone yi, kenn ku ne di ko seetaan, nu ñuy pistolet, nu ñuy dóoree, nu ñuy jame, ban côté lañ koy defee, yooyu yépp gone gu wéet ci portable rek woo gisee ma ngi ci ruq boobee. Te tey ndey yi kenn ku nekk am na ci ñoo xam ne yaa ngi tëdd ci sa lal te yaay woo sa doom naxee ko portable bi ngir mën a nelaw. Ñi ci des na dem leen ngeen dem seen kër gee ngeen foyee ji fa, xale yaa nga ca mbedd ya ngir bëgg a nelaw, muy jigéen ñi. Responsabilité bi ci kër gi, góor gi bi ñëwee moom ña ngi koy sang, raxasal ko tànk ya, lalal ko lal ba, laajul sax jikkoy kenn ci kër gi ba man koo xam, waaye danaan nañ ma toppatoo teg ma ca kaw. Góor gi bu yoree lekkam, naanam, ay yéreem yépp res nañ ko. 8 heures lay xëy, 8 heures lay dellu si ci kër gi, fekk na xale yépp nelaw. Te ndey yeeg baay yeeg tooguñu di waxtaane lan mooy seen yarub doom ak lu koy avancé. Nekkuñu ca di ca financé, mbaa ñu di ko ubbatu, mbaa ñu di ko xam, mbaa ñu jéem leen caa yar, ña nga ca leneen, ku ne bay nga sa bopp feneen ngir wuti loo am. Kon mbir mi lee ko yëngal ba ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah. Groupe 3 ñu ngi yëkkati nuyoo bi jox ko Amira Ndey Ami Fay mi jiite groupe 3, mu daal di ñu koy joxal mboolem membre yi nekk ci biir groupe bi. Nuyoo bi jëm nag ci mboolem membre yi, ndeysaan vocal bi ñu bokk indaale teg nañ ko ci loxoom, yi jëm ci Amira yi yëpp ak yeneen groupe yi 1 ba 4 ci biir ak ci bitti, ci diaspora bi ak fu waay man di nekk, yooyu yëpp Amira Ndey Ami Fay dina ko jàllale. Waaye dañuy wax ne membre bi dafa wax lu am solo, ndeysaan. Li ñu la ciy tegal rek mooy bi mbir mi yëngoo nag ba société bi yëngu, ba ku nekk nag tiit, ñi seeni bopp ubbu, ku nekk arrière, ba dem ba ci jaamu Yàlla gi boo koy def sa fit wi day maas, ndax defe nga ne jël nañ kenn, mbaa doxe nañ la ginnaaw, mbaa def nañ la dara. Moo tax ñu ne ay du yem ci bopp boroom. Yow boo defee nee ne man daal su ma yaree li ma yor la ca société ba moom garaawul, déedéet, li ngay yar ci biir kër gi day génn te fekk ne ca mbedd ma, muy accompagnant boo xam ne benn ngoog, te fekk nga xamante ne bii moom ca école ba, te fekk nga xamante ne dina ko yóbbu ca kër ga, ca beneen famille ba, ma nga fay yendu, yow mi yaayam te doo contrôler. Li gën a garaaw, gën a danger ci société bi, di joxe ay mbir te yaay yi teelu yeewu wuñ ci, wala boo xam nañ ko dañoo bëgg lu noppale, muy école ba. Xale yi école yi toj na fi yépp ba kenn mënu koo wax, ndax bu ñu demee ba jàngukaay ba nekk bëggante ba, palaasu bëggante ba, jàngukaay yi palaasu bëggante, ña ne ca biir rek ñay jàngaleeg ñay jàng ñépp di bëggante, moo leen di waral ne société baa ngay dem ma ngay yàqu. Ndax dañ ne jàngi mooy jàngu, yar, jàng li nga xam ne moo may jëriñ ëllëg. Mbokki jullit yi, ñu ne jàngukaay boobee de daanañ fa yóbbu nit mu di fa yaroo, waaye jàngukaay boobee ca la fa ne. Moo tax ñu ne leen jàngukaay boo gis la muy jàngale mooy yar ña fa nekk. Ñan ñooy dugal yar bi ba kenn du ko ñeme? Mooy ña nga xam ne ñoo yor jàngukaay boobee, seeni jikko, seeni doxaliin, seeni dundiin bi nekk ci biir école bi. Élèves yooyee loola la ñuy am. Bu dee tey jii directeur la boo xamante ne bi dafa bàyyi xel école am, bàyyi ne man mii ab société lañ ma dénk, ñu seet ba jikkoom ñu rafetlu ko, xam-xam ba war a ne ca moom nekk ca, ñu ne nañ ko ko jox, mooy mu seetaan ñeneen ñoo xam ne xam ne ne xam-xam ba war a nekk ca ñoom ne ne ca. Jàngalekat moo gën a garaaw kiy jàngal xale yi, ndax li muy nekk ak ñoom ci ay heure dafa bari. Kon kooku dañ ko war a seet. Foofee ba tey société baa nga fay tasaaroo ca école ba, ndax nag fa la ñuy jóge, la ñuy xam ak la ñuy yee ci suñu bopp yi, suñu boppi doom yi, foofa lay jóge. Kon ñooña tamit ñoom it bokk nañ ci société bi ñu war a bàyyi xel. Ne ki nga yëkkati jox ko sa doom, boo bëggul woon jikkoom doo ko ko jox, waaye école bu waaye dugal doomam Borom école baa la neex, te fekk ne borom école ba mën naa yor jikkoom yu rafet ak xam-xamam, waaye ñamu yor ca biir ndax mën naa bokk saytu ñépp. Foofa la fa mën a dox mooy ragal Yàlla ci li may jëf ci doom yi ma yor, te directeur ba sax nekku fa. Ragal Yàlla googu, mbokk yi, ci société bokk na ci li yëngal ci lii nekk ci société, mooy dafa amatul, ragalatuñ Yàlla. Société bu ragal Yàlla jóge, ñàkk koo jaamu jóge fa, xol bu Yàlla newul lu ko neex lay def. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xol bu suñ boroom feesul dell, kooku lu ko soob lay def, te lu mu def day defe ne dëgg la. Te société bi noonu lay doxe kat. Ñi fi rey kat, ki rey yóbbu nañ ko foo xamante ne fu yomb la ñu teg ko fa, ma ngay añ, ma ngay reer, bu bëggee nelaw nelaw, te kooko wërta talan nelaw mbaa muy añ mbaa muy reer. Kooku dafa am lu ko war na sëpp. Ñu xam ne xel ne subaa jàmm la ñu koy rey moom tamit, ndegam moo rey nit. Jullit yi, loolu mooy dëkk bu am lislaam, réew mu am lislaam. Lii ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, ñooñu tamit nañu yëg ne fii mu toll ñoom rek ñoo mën a wàccewaat ne lislaam àttee rek mbir mi jeex. Sénégalais moom xawma lu mu ragalul waaye du rey moom. Ñëw pan jàpp fee tiire mu dee, kooku buñ ko defoon benn yoon duutoo déggati moom keneen kuñ ciy ñaareel. Waaye dafa dem ba dafa am lu société bi jëlati benn fayruus dugalaat ko ci boppi nit ñi, ba lu neex waay def, muy kii daayo daa dof, ñépp dof na, ñii am nañuy rab. Fii ko fi rey nit ñu ne dafa am rab, ñu ne dafa dof. Feem boobu lañ jël dugal ko ci biir bopp yi, ba léegi lu waay def du mujj fenn. Lu tax? Ndax bu ñëwee indil la ne kii daa wérul. Léegi ñëpp wére dinañ. Koo dégg muy def lu dof ba dóor ci lu catastrophe lu mag, boo ñëwee il faut mbokk yene kii dafa wérul, ñu làqee ko loola. Am na ci ñoo xam ne wéruñu de, ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi ci biir kër yi, ñu bàyyi leen fa ba jëye am, ñu doog a jóg nag nangu wéra diga. Ña nekk ca biir kër ga ñoo nanguwul loolu responsabilité boobu. Waajur ya ñoo nanguwul ne seen doom ji dara da ko dal. Ñay sëy ca biir kër ga rek ñoom sonn lool. Ñooña tamit ñemewu ñoo wax, bu ñu waxee dañ naan jeeg jaa leen bëgg a jël sama doom ji sànni, duma ko nangu. Ñu jël maslaa, mbokk yi, ak ay mbir yoo xamante ne yàgg na ci biir société bi, ñu di ko dunde ba njaboot gi yëg loolu, ñoom it ba am fitu nag di jëfe nii, ndax dañ naan su ma ci duggee sama baay dina ma génnee. Sëriñ diw bu waxee rek mu daal di génn, man awma benn problème, kenn du ma tëj, mbir mi dañ koy lijjanti. Place sangam, place yi nga xam ne fa la ñuy attee nit ñi, ñooñu am nañ ci part de responsabilité. Fii la la nit di rey, ñu yóbbu la fële ca police ba, mu am 3 weer ñu génnee la. Lu tax? Mooy ay bras droit moo fa nekk ba gudd. Loolaat nit ñi, société bi yëg nañ ko, ba tax na léegi ku lu waaye di defati tamit da ngay sóoraale na su ma fa duggee am naa ñu ma génnee. Kilifa yay dox ca loola, ñoom it am nañ part de responsabilité ci biir li nga xam ne mooy xew, ndax kenn ku ne am nga foo jàppandu te am nga ku la mën a jàllale, nga ne su ma reyee du mujj fenn. Kon nañ leen seetaat point yi nga xam ne moo war a téye société yooyu, point moo bàyyandiku, ñu dugal ci ak maslaa, dugal ci aw laalub xaalis di fay, dugal ci ab neexalante, dugal ci nag ñàkk a yar, ñàkk a gëm Yàlla gi ci nekk, dugal ci ñàkk dëggu, dugal ci ñàkk fonctionner li nga xam ne moom lañ la jox muy responsabilité bi, nga teg ko fee di fonctionner ci jëmmi ay jëmmi nit, ci am maslaam nit, ci affaire mbokk. Foofu mbokk atteb l'islam xoolul mbokk moom. Mbokk mu ci rey sa mbokk sax dañ la war a rey. Boo leen bokkee jenn ndey nga rey ko sax, yow dañ la war a rey, yéen ñaa ñëpp ngeen yem képp. Fii loolu wàccul ba tey, ñooñu am nañ ci part de responsabilité. Maslaa bi ak defalante beeg ñëwala bi moom la nit ñi gis. Ñi njëkk a dee kenn attewu leen ci yoon, 3 weer lañ leen di tëj, benn at, 2 at, ñu génnee la ngay dox, ñu ne kee moo reyoon yaay diw, te ma nga nee di doxi soxlaam, dem ba yor soxnaam ak i doomam di def ci àdduna lu ko neex, te 2 fan lañ ko tëj wala 3 weer ñu génnee ko. Lu ko génnee? Maslaa famille bi, wala ñu am ku ñu xam ca kaw, ñàkk ragal Yàlla nga nekk foofee, moom it moo def lii. Lii moo nekk ci société bi. Kon société bi ñu ngi doog a jóg, ndax fii na mbir mi yëngu na, ku ne nekk ma nga tees ca sa bunt. Am na ci ñoo xam dafa gor ci seeni buntu kër, ñemewut a dugg, ndax ba tey ña nga téye yarub lislaam ba di ca def lañ man ca biir kër ga, waaye ba ca bitti la ñu joxul daray àqam, moo tax mbir mi di leen dal. Gone ga sa doom di jaxasoo, mbaa gone ga nam tëjoo ca biir néeg ba te xamoo lu xew, Fii da ngay yar sa doom, defe ne yaa ci ne, fekk mag ca biir néeg ba, nga jox ko la koy yàq, boole koog moom, utal ko fu sedd mu di fi tëdd. Léegi néegub xale yi la ñuy wax, kenn ku nekk nga ber, gone gu nekk néegam la yor. Bu njëkk yaay da daa lal ci kaw, lal ci suuf, ñépp tëdd, ñu jib ñu bay matt mi muy sedd ci digg néeg bi, ku ne utub ruq boo dugg. Tey nag ku ne day ber boppam, utub néegam, ut ki ngay waxal, di bës lu ko soob te doo xam ci lu mu ne. Bu jógee dem jàngi, ñëwaat ne miix romb la, jël ñetti mbubb yi xale yi di sol, solal benn bi seen waajur yi, bi ci des ñu sol ko ci mbedd yi, bi ci des ñu solal ko société bi, te benn doo ko ci xam. Waajur woo gis ci kaw suuf, bu ñuy séddale saami gàcce yi nag, ku ne jël sa ñeenti saam dugal ci biir kër gi, te xam ne jombul li fi nekk, jombul kenn, waaye yal nañ ci Yàlla musal. Na ku nekk bàyyi xel li ci société bi, waaye bàyyi woon ko xel ca bu njëkk ba de, ba muy doog a commencé, amoon na solo. Waaye apprécier mbon gi ñuy apprécier lii passé, di weer wii passé, ñëpp apprécier 31 décembre, ñaata xale lañ ci siif, ñaata ëmba cay am bu passé, ñaata rendez-vous lañ fa def, ñaata xale lañ ci financé ay lal ak i télé ak i frigo, seen yaay jël dugal ci biir kër yi te ne pat. Ñu ne nag société bi du yegg si fii. Déedéet, yaay bu commencé lekk ñaq doomam te du ko laaj fu mu jóge, kooku gàcce gu mu am yeyoo na ko. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci li xew ci société bi, waaye na ci ñëpp bàyyi xel. Ku ne bokkuma ci nag ba tax yënguwoo ci, dina ñëw ba ca yow te doo xam lu la fi indi, ndax loolu la mooy mbir mi kat du yem ci bopp boroom. Kon na ñi ñëpp, ñi mën a julli di julli, ñi mën di ñaan di ñaan, ñi mën a defar nañuy defar, ña ne ca kaw cay atte nañu bàyyi xel li ñuy jàdd ak di ko maslaa te du yoon. Ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi nañ fi wàccee lii nga xam ne mooy yëfi lislaam, atte bi diine ji wax, ñun ay jullit lañ, duñu leneen. Kon loolu bu amee, mbir mi dana rëmm, ku nekk desatoog sa fit, ku ne sa fit dem na. Ndax nag lii kenn du koo xamul, kenn xamul lu muy nurool. Nit face à face di rayante, ay jullit nii jàkkaarloo, loolu moom kenn mësu koo gis. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal, na ku nekk bàyyi ko xel te ñu def ci lépp lu ñu man, incha Allah.